Odo Adama Aïcha Ceerno Ceernaaɓe waliyal waliyaaɓe Mouhamed Diallo sëtu Cheikh Omar Foutiyou Tall yaa doon jibalay tika Mouhamed Diallo naataange askan wi mi ngi fépp ci Sénégal.
Maa ngi nuyu mag, di nuyu ndaw, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Xinaan Nimsaat gii ma dëkk juddoo fi, di nuyu Saam Notaire, di nuyu Njaarim Limaamu Laay, di nuyu Medina Gunaas, di nuyu Golf Sud, Parcelles ba Kaas ba.
Ba Kaas ba.
Di woo ñëpp ndax ñooñ ku ci ne rek sa nit teewal na la fi. Di waxtaan ci ñeenti ponk. Bi ci jiitu mooy mbiru jigéen ñi, ndax man jigéen ñi moom Mohamed mi moo leen njëkk a jox cër, ndax dafa jël juróomi département yi nekk Dakar yépp jiital fa jigéen. Jigéen ñi fii 3 heures du matin la ñuy xëy. Bon, xam nga ne jigéen ñi sonn nañ. Géejawaay daal maanaam xam nga lu fi waa Géejawaay am, ñëw fanaan rek, bu ñëwee xëy uti lu ñu am.
Ah, nee na ñooñee kat Géejawaay këru location lañ ko def, dañuy ñëw fanaan rek xëy dem.
Bi ci topp mooy jeunes yi, 100 nit ñoo jël 75 jeune lañ. Ku ne xam na ne lycée Limamou Laye bii ci Géejawaay moo gën a mën a génnee ñi dàq jàng ci Sénégal.
Waaw, loolu dëgg la de.
Université waroon na fee am Géejawaay, waaye defuñu ko. Dañuy may jën te may la jën, jàngal la ni ñuy nappee moo ko gën. Bi ci topp mooy tuut tànk yi. Man nag tuut tànk yi ci taalibe yi laay gën a wax. Xale yi war nañ leen a toppatoo, jàppale leen. Man moo tax dama leen a jël def leen comme sama doomu bopp. Su ma defee noonu, keneen def noonu, keneen def noonu, bu yàggee xale yi duñ taxawaalu. Bi ci topp mooy santé bi. Santé bi, ku dund hôpital rek gis nga ni santé méttee, waaye ni mu méttee ci ñun ñi fay dem, noonu la méttee ci ñi fa nekk di faj, ndax buñ sañoon ku ñëw duñ la sonal. Moo tax nag ñun Naataange Askan Wi, comme Assemblée nationale foofu la ñuy defee bànqaas yépp, moo tax ñu bëgg a def fondement bu baax. Ñun Naataange Askan Wi, bu 31 juillet ngeen xool liste bi nga xam ne macha Allah taaru na, balaa moo ci nekk orange, vert ak picc buy naaw. Ngeen woteel ko bu 31 juillet, jox ñu majorité, ñu tabax ensemble boo xam ne jigéen dootul jooyati, ndaw dootul jooyati, mag dootul jooyati, santé dootul jooyati. Ñu defar suñu Géejawaay gi, Sagar defar Pikine, Mouhamed Diallo defar assemblée, sa kaw sa kanam. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Waaw kay, kon monsieur le président, vous avez la parole.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki département Guédiawaye, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk seen tur ak seen sant. Jotaay gi ñu ñëw nag, maa ngi ànd tey ak Soxna Rokhaya Dramé. Waa département Guédiawaye, ni ngeen koy waxee saa su ne, kii dëkk ci gox bi, kookoo xam jafe-jafe waa gox bi, kooku it moo mën suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, nemmeeku askan bi, nekkal askan bi, waxtaanee it askan bi. Looloo tax au soir du 31 juillet ñuy ñaan jigéen ñi dëkkee dans le département de Guédiawaye, di ko ñaan ndaw ñi, di ko ñaan waa troisième âge, ñoom ñëpp ñu mën a voter la coalition Naataange Askan Bi ngir ñu mën a am une majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Ñun coalition Naataange Askan Bi bokk nañ ci coalition yoo xam ni depuis ñu démarré parrainage bi ba tey, bépp kàddu gu ñu yëkkati ñu ngi ciy jiital yar ak teggin. Di ñaan nag Sénégalais yi, kenn ku ci ne nga sol sa dàll dem ci nit ñi, waxtaan ak ñoom, muy mandataire yu ñu am dans le département de Guédiawaye, waaye aussi siégeant yu ñu war a am ba bés ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk war ñu représenter ci ay bureau de vote. Ñun nag coalition Naataange Askan Bi, su bés boobee jotee, mooy le 31 juillet incha Allah, ñaan nañ suñu Borom Yàlla may ñu ndam. Suñu Borom subhanahu wa taala su ne lii wala kii laa tànn, keneen laa tànn, kooku laa doyloo, kooku moo war a jiite aussi Assemblée nationale, ñu toogaat sante ko suñu Borom, ndaxte ci ndam moom ci suñu loxo suñu Borom rek la nekk. Yàlla mi am ndam, Yàlla nañu ko Yàlla joxal boppam ci daraja yonent Yàlla Muhammad.
Teg nga bët ba góor ko moo jafe. Naataange Askan Wi tàllal na leen loxo, di dagaan seeni baat ngir fas yéene taxaw ci seeni bëgg-bëgg, lépp ci jàmm ak salaam.